Ba ndax leen ko. Ku jël na ko ba ndax ñi ci des.
Ba Nafi, man moom sama wax ci coowal góor jigéen yi mooy sama wax ci coowal lesbienne. Nit ki xool la ko saf, magum jëmm mu tànn ko moom, wax dëgg Yàlla, lu ko ca fekk rek na ko assumer boppam. Man moom dëgg Yàlla naqarluwuma, métitluwuma, ah, massawuma it. C'est leur choix, nañ ko assumer. Moo ci doog doonoon sama wax, moo ci doonaat sama wax. Duma ci soppi mukk doxalin, constance rek.
Moo ci yàq, moo ci defar.
Xaw ma ci yàq, xaw ma ci defar, sama yoon new ci. Li leer ba leer daal mooy képp ku fi def lu bon, buñ la tegee loxo, la ca war nañ ko def. Point final. Léegi nag góor ñi pare nañ, ñu ngi ci jigéen ñi. Ah, lu doy waar. Xam ngeen jigéen moom lu mu dugg day ëpp.
Règlement de compte yi dina ci bari.
Règlement de compte yi dina ci bari, sosalante gi dina ci bari. Waaye daal lu ci waay di wax ci nit na ànd ak ay preuve rek.
Bu ñu fàtte ne loi bi.
Waaw.
Wax na
bu ñu fàtte ne loi bi wax na ne soo fi peut-être jéemee dénoncer nit te amoo ci benn preuve, yow ci sa bopp mën nga caa tëdd kaso. Donc lu ci waay di wax rek na doon lu ko leer. Te képp ku ci taqe, encore une fois, muy góor jigéen nga, muy ca lesbienne, parce que mënuma concevoir loo xam ne sunu diine da koo bañ, sunu société ci boppam da koo bannir, yow nga bëgg cee ne au nom de quoi? Mais góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña. Góor day nobanteeg jigéen, jigéen nobanteeg góor. Ah, ana jigéen ak jigéen, góor ak góor? Nañ waxante dëgg nag, xel nanguwul loolu.
Et puis Fatima, doguma la, da nga wax lu am solo. Xam nga Sénégal depuis coow li éclaté ba tey, damay dégg nit ñi di faral di wax naan non, man sama xel jigéen bu jigéen ak jigéen sax la gën a nangu ko.
Dara nanguwu ko ci.
Mais ñoom ñaar ñëpp a yem, benn baaxu ci. La preuve, ñoom ñaar ñëpp acte contre nature la.
Dama ne Nafi, man.
Et puis loolu daf c'est bon à préciser. Le sort que les homosexuels ont subi, que les lesbiennes subissent le même sort. Parce que ñoom ñaar ñëpp a yem, benn baaxu ci.
Mais noonu lay demee, jarul ay jarul kër jarul laa, noonu la demee. Loi bi li mu wax dafa leer: acte contre nature, jigéen ak jigéen acte contre nature, góor ak góor acte contre nature. Noonu lañ ko tuddee. Amul xel nangoog lu xel di nangu jigéen ak jigéen.
Góor ñi ñooy faral di wax loolu.
Lu xel di nangu jigéen ak jigéen.
Jigéen ñee koy wax.
Loolu la xel di nangu jigéen, dara la ci xel nangu. Dama ni képp ku ci bokk yal na nga feeñ de. Sama ñaan gi ma ñaanoon ca góor jigéen ga lay ñaanaat ci lesbienne de na fi. Ku ci bokk yal na nga feeñ ak jàmm ak salaam. Ñu teg la ci yoon. Lu bon lu bon la tudd. Et lu bon ku ko choisir yaa xam yaag sa lu bon. Man ànduma kenn kuy def lu bon. Faraluma kenn kuy def lu bon. Tooguma di kaasal kenn kuy def lu bon. Moo doon sama waxu démb te mooy sama waxu tey. Ku ci bokk yal na nga feeñ, lu bon la. Lu bon nag boo koy def moom, ah, Yàlla yoon bi mën naa sori lool, mais tôt ou tard da ngay daanu. Ñi ci nekk nii, bul foog tey lañ ci nekk de, nekk nañ ci depuis des années, yaakaaruñu woon ne ci àdduna dinañ feeñ. Mais li leen feeñal, Ahmed wax na sànq lu am solo, ëmbul, dafa xëy rek wasin. Xamuñu fu mu leen jaar ba ñu feeñ. Donc lépp lu waaye di def danga ci bàyyi xel bu baax. Point
Balaa Fall di jël, xam nga lu tax lu bon garaaw ci société? Ci korité bi dafa am lu ma dal. Gis nga korité bi dañoo toog, imam bi commencé xutba, taa ne ma dafa saf tuur ndox. Ma ne hii, bu ma ko yóbbul ba mu yàq boppam, yàqaale ma, yàq sijaada bi, ma am problème. Léegi may négocier ak moom di naxtaan di naxtaan, parce que dama ne bu imam bi commencé xutba mu jóg rek, ma jóg rek, day mel ni voilà dama ko tuutal, comprendre nga. Léegi imam bi génn ci sujet bi mu nekkoon ci jullit yi, jullit yi ni ñu war a dëkkoo, dugg tak ci sujet góor jigéen yi. Ma ne bu ma jógee ñu ne sujet bee may déranger moo tax ma dem. Ma toogaat di gérer, di naxanteeg taaxaat, di ko expliquer naan ko toogal tuuti, may ma tuuti, léegi ñu pare. Oto bee moo ñuy yóbbu, oto bi, oto bu romb ma ne ko oto bi ñun lay jël si Pour bañ mu kii.
Dina la saw de.
Ñu jekki-jekki mu jénn tag ci sujet góor jigéen yi ba ma naan nii taaxaat di jóg, fekk mu ngi commencé kii tànk yi noonu jàmbale bi.
Mu dugg ci lesbienne.
Déedéet, muy gërëm monsieur le maire. Ma ne bu ma demee ñu ne li muy gërëm monsieur le maire moo ma metti ba ma dem.
Nga toog.
Ahmed soo noon nga keroog.
Non, taaxaat di ndundu di ndundu di, xam nga lu ma dal? Mooy ba mu may gërëm laa dem. Baye Modou Seck Babacar Thiam mu ngi ne bi ñu may gërëm laa obligé yóbbu ko mu tuur ndox pour wala lu bon baaxul ci société, parce que da ngay indil ñëpp ay jafe-jafe.
Ouais. Ça Et puis Ndiaga, fi ma bëgg nga mooy ñëw mooy ci genèse yëf yi.
Da ngay indil ñëpp ay jafe-jafe.
Xam nga dañu xëy rek gis ci information yi ne Mame Dior porté na xaritam plainte pour injure publique ak accusation de vol. Ñu yeewu le lendemain ñu ne finalement loolu yëpp amatul, ñii ñu ngi leen di suspecté ne dañu gis seen vidéo ay yëfi lesbienne, kon ay lesbienne lañ. Yëfi retournement de situation bu rëy la am, il faut le dire.
Xam nga Guèye Massamba, ça fait une semaine Ci suñu ñi may waxtaanal wala ci émission yi may def, maa ngi wax ni dina am bomb, benn bombe buy nelaw te dina tàq ci fan yi, muy affaire jigéen ñi sëyante seen biir di lesbienne. Affaire Mame Ndiaye, affaire Déguène ak ki nga xam ni moom mooy ndaw si nekk ci bete bete, Mame Dior.
Bigué Diop.
Mame Dior moo Déguène dañoo amoon problème. Ñu bari dañoo defee ni problème mu 500 000 yële ca Maroc la woon. Mais du problème mu 500 000 yi ca Maroc, parce que ndaw soosu porté wul plainte, fay nañ ko xaalisam. Maa ko déglu mu wax. Kii Déguène dafa am problème ak Mame Dior parce que bi ñu mayee Déguène, bi ñu mayee Mame Dior, dafa am ñoo xam ne dañ doon laay fal ak yi nga xam ne moo xew tey ji nii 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 nii. Gars yi dañ si doon wax ci bi ñuy wax ni dañuy maye Mame Dior.
Effectivement.
Am ñu si doon rumeur yu si jugoon ci problème bii ñu ko arrêté nii. Am ñu doon live Mame Dior ci information bi ma dégg, jàpp ni Déguène moo nekkoon ci ginnaawu ñooñu. Ba coow loolu bi mu amee, fekk Déguène njëkkoon naa dem porté ji plainte ki nga xam ne moom mooy Mame Dior ci problème mu portable boo xam ne maa dégg rakk ji wax ko. Mame Dior dafa jëloon portable Déguène commercial bi di ci woo ay góor. Mel ni Déguène moom moo leen doon woo, Day jaay boppam.
Day jaay boppam.
Loolu bi mu amee, Déguène dafa demoon porté ji plainte ki nga xam ne moom mooy Mame Dior. Mame Dior xaw faa sonn. Bi Mame Dior génnee, dafa wax ni maanaam day venger wu ci li nga xam ne moom mooy ci Déguène, dem porté ji plainte ki nga xam ne moom mooy Déguène. Mais problème bi mooy avant ñoom ñuy ñëw, dafa fekk takk der yi am information ci ñoom, ndax coow li fi jot a weesu ci jiñante dëmm ci wàllu lesbienne. Comprendre nga? Ci la ñu nag jël seeni portable nag. Bi ñu gisee nag seen, bi ñu jëlee seen portable, gis ci yenn ci image yi, mais yenn ci ay waxtaan, parce que enquête baa ngi en cours, la ñu jëm jébbal leen ki nga xam ne mooy procureur Saliou Dicko ak li nga xam ne moom mooy procès verbal bi. Bi Saliou liiree procès verbal bi, gis ni enquêteurs yi lii lañ ko wax ak lii lañ ko signalé ci seen portable, mu ni nañu jël enquête bi dem jébbali ko ki ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarmerie Kër Massar, di commandant Tine mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu acte contre nature.
Procureur ko sàkku.
Saliou Dicko. Waaye dafa def visé wul ñaar ñii. Saliou Dicko, déggal, visé wul ñaar ñii, mais dafa visé X. Kon ñii ñoru ko.
Am na ñeneen ñu ne ci ginnaaw.
Am na ñeneen ñoo xam ne ñoom la gën a visé. Léegi nag problème mu.
Mais loolu lu muy wundu, Ndiaga, loolu lan lay tekki?
Xam nga
visé wu ma ñii te ñii nga jàpp X la visé.
Non, xam nga lu war lool mooy li ma la waxoon bërki démb ni la affaire lesbienne yi affaire buy nelaw la, te bu yeewoo mën nga cee dégg ku ne.